Xasida yi moo tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Kon sëriñ bi nee na boroomam na ko peegal léppam, wëral ko léppam, aaral ko léppam ba kenn du ko mën a lor. Waaye lépp loo xam ne aybu la, wiis la, sikk la ci moom, suñ borom faral ko ko, dindil ko ko ba mu set wicc. Waxut bi xaqi ahli harfil haa'i kulli wa aybi wa aybij xal husaami haa'i. Na nga peeg ci barkeeb ñooñ xarful haa'i sama lépp, dee ko sàmm. Doonal daal koo xam ne yow Yàlla da ngay tikki aw yet di sàmm sama lépp, samay taalibe, samay njaboot, samay jumaa yi, samay xasaayit, lépp. Waaye wa ay bic al husaami haa'i, lépp loo xam ne sikk la, wiis la, ayib la ci man, nanga ko far bam set wicc. Kon daa mel ni mbokk yi ñu ngi dugg ci buntub xarful haa'i. Xarful haa'i dana fi indi 22 saxaaba 22 ci ay saxaaba yoo xam ne teewe woon nañ xaswatu ahlu badrin kiram. Bunt bi moom lay dugg, ñi nga xam ne seen tur dafa tàmbalee xaa, ñi gën koo xam ci xaram dell, bokkut ak xañimintulu. Mu ne warda anil haarisi man yudma ila annasin raddi wa suxnil ila. Yàlla warda, Yàlla na nga doole gërëm anil haarisi walis xaaris. Kan mooy xaaris? Mu ne man mooy ki nga xam ne yudma des na ko askane ila Anas, jëmee ko ci Anas. Arradi yi kade kuñ gërëm. War suxni te Yàlla nag ma màngal li nga xam ne al ila moo di ay xéewal, yow borom bi subhanahu wa taala. Am na ñu koy wax Xaaris Ibnu Xaatib ba tey, waaye kañ koy askanale daal turam mooy Xaaris Ibnu Anas. Mu Yàlla na nga gërëm Xaaris mi nga xam ne ñu ngi koy askane jëmee ko ci Anas. Xaaris Ibnu Anas moom lañ koy askanale, ki nga xam ne kuñ gërëm la, ndax teewe woon na Badar te ñu teewoon Badar ñëpp laq nañ gërëmal seen borom subhanahu wa taala. Waaye Yàlla nag may wërsëgalee li nga xam ne moo di ay xéewal ci jamono ju ne, man Sëñ Tuubaa nag ma koy defal. Warda anil haarisi man yudma ila annasin arradi yi war suxnil ila. Warda, Yàlla na nga doolee gërëm anil haarisi walis xaaris. Kan mooy xaaris ba tey? Mu ne man mooy ki nga xam ne xadintama askane nañ ko li awsin jëmee ko ci Awsu Ibnu Rafian, kay doomi Rafian, bil muxtama ca darajaay ka nga xam ne mooy kañu tànn ka. Na nga ko gërëmee ca darajaay ka nga xam ne mooy kañu tànn ka, te ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom lañ tànn ci ñoom ñu teewoon ba dara ñëpp, mooy seen jiit di seen champion ba. Mu ne yow sun borom subhanahu wa taala ba tey na nga gërëm Xaaris Ibnu Aws Ibnu Rafian, maanaam sët la ci Rafian. Boo déggee Ibnu nangam Ibnu nangam, mooy Rafian mii muy tudd sët la ci Xaaris. Xaaris ki ko jur mooy Awsu. Léegi nag Rafian ci boppam moo jut Awsu, kon moom sët la moom Xaaris ci Rafian. Incha Allah sët la ci Rafian, sët la ci boppam. Awsu Ibnu Rafian kon moom lañ ko doon wax. Sët la ba tey ci Muaas mi ngay dégg, dëkkoon ca Madinatul Munawara, ba tey sët la ci moom, moom Xaaris moomu. Moo tax ne war da Yàlla na nga gërëm xanil xaaris yi walis xaaris. Man mooy ki nga xam ne xadintama askanee nañu ko li aw si jëmee ko ci Awsu, mooy Xaaris Ibnu Awsu. Awsu kuy woy juróom, mu ne Ibnu Rafen Ibnu Rafen, na nga ko gërëmee bil muxtama ci daraja yonente ba nga xam ne mooy ko ñu tànn ka. Dégg nga, ci daraja ko ñu tànn ka. Mu ne war da Yàlla na nga doolee gërëm ba tey anil xaaris yi walis xaaris. Man mooy ki nga xam ne lib ni Muxaas doom la ci Muxaas. Awsin ak awsu mi nga nu mi des na ko askanee nag awsin ci awsu. Yaa xayra man, yow ngën ci koo xam ne aha xabdan ab jaam ahaas dana wéedu ci yow, mooy dana muslu ci yow. Yow Yàlla mi nga xam ne da ab jaam képp ku muy muslu di wéedu ci moom mooy yow, na nga dollee gërëm Xaaris mi nga xam ne doom la ci Muxaas, waaye ñu ngi ko doon askanale ki nga xam ne moo di ak awsu.
Moo tax mu ne na nga doole gërëm Xaaris mi nga xam ne lib ni Muhaas, doom la ci Muhaas, Xaaris ibnu Muhaas. Waaye su ko defee ñu ko doon wax Xaaris ibnu Aws ba tey daan nañ ko ko wax. Boo déggee askanale mooy loo xam ne dañoo jël dàkkantale ko rek, lu mel ni nga jur ak doom joxe ko, am koo ko jox. Su ko defee léegi waxatuñ turu baay ja, au lieu ñu naan turu baay ja, waaye kan ko askanale kooku la ñuy wax Xaaris nangam, Xaaris ibnu Aws. Waaw, mu mel ni Muhaas jur ko rek may ko Aws. Léegi nag wax au lieu que ñu naan Xaaris ibnu Muhaas, waaye ñu naan Xaaris ibnu Aws. Waaw, loolu mooy li am. Léeg-léeg nga jur doom may ko nit. Waaw, léeg-léeg ñi koy dakkantalee, ñi koy dakkantale. Lu may mën naa ci jox misaal, ku mel ni soxna May Jëmil, xam ngeen ko, ab waxtaankat la ci yoonu murit fii. Serigne Moustapha Jëmil moom lañ ko mayoon ca Tiwaawan. Léegi nag may gañ ko ko may, donte moom jigéen la, léegi ñu koy wax soxna May Jëmil. Comme Serigne Moustapha Jëmil, léegi nag ñu koy wax soxna May Jëmil. Yu mel noonu la rek. War na yàlla nga doole gërëm xanil Xaaris walis Xaaris. Man mooy ki nga xam ne war na yàlla nga doole gërëm xanil Xaaris walis Xaaris. Lib nu Muhaas, doom la ci Muhaas. Man mooy ki nga xam ne nu mi askane leen nañ ko. Nu mi ñi ngi koy askanalee awsun awsu. Yaa xayra man, yow ngën ci koo xam ne abdan sab jaam ahas dana wiidu ci yow, mooy dana muslu ci yow. Yow yàlla waxab yàlla nga may lee ñeel ma ale xasmata ak mucc min kulli balaa in, dañoo dagg xam sa gi ci bépp balaa. Wam xuta yàlla na nga far yoo bi samay ayib. Wax balaa te yàlla na nga nangu masaaxa ye samay jëf. Yàlla may ma mucc bépp balaa buy wëndeelu ci jamono, bu mu yegsi ci man naa ci mucc. Waaye lépp luy sikk, xëyib, bàkkaar, wiis yu nekk ci man lépp dindi ko, far ko bam set wécc. Su ko defee nag nga dog may nangul samay jëf. Kon jëf ju ñu nangu ju ne day fekk borom amut ay ayib, tàggoon ak ayib. Moo tax ma ne faral ma samay ayib, boo ko faree ba noppi nag ma nangul li nga xam ne nag mooy samay jëf. Waaye war na yàlla nga doolee gërëm xanil xaaris yi walis xaaris. Man mooy ki nga xam ne yun sabu des na ko askanale li xaatib ci xaatib. Ba tey mu ne yow suñu borom, maa ngi la ñaan nga gërëm xaaris mi nga xam ne moom la ñuy wax Xaaris ibnu xaatib. Waaye wam la yàlla na nga feesal tepp tepp dell labanan soow awaati bi sama mbuus. Loolu moom diggante bi ak borom la, ndax bu ñuy tukki dañuy yor lu mel ni ak si leget boo ko doon misaal, wala ak mbuus goo xam ne ci la ñuy def seeni ndox, waaw, seeni ñam. Waaye boo ko doon ndox yi nga xam nag, boo ko doon soow yi nga xam, loolu digganteeg seen borom subhaanahu wa taala yem leen di jox di leen ko ñamal ci moom la. Ay bokk tax soow yi nga xam ne dafa am ngeen bu doon tukk rek sallaahu jël mbuus gi duy ci soow ba mu fees dell, wala këlëm bi duy ci soow ba mu fees dell, daa di jëm fa ne damay tukki, bu ma maree naan wala bu ma xifee lekk. Déedéet, loolu moom digganteeg seen borom subhaanahu wa taala. Waaye al awaatib daal mooy tekki mbuus moom. Nee na daal yàlla feesal na dell mbuusam gi soow. Waaw, soow mi nag lu muy jëfandikoo la, waaye bokkut ak soow mi, loolu digganteem ak borom ci leeri boromam yi la. Radiyallahu anhu, moom sëriñ bi, yàlla na ko yàlla doole gërëmal. Moo tax mu ne war na yàlla na doole gërëm moom yàlla anil xaaris walis xaaris. Man mooy ki nga xam ne yun sabu des na ko askanale moom xaaris moom li xaati bi jëmee ko ci xaatib, Xaaris ibnu xaatib. Wab la yàlla na nga feesal dell labanan soow awaati bi li nga xam ne mooy sama mbuus. War na yàlla na nga doole gërëm anil xaaris walis xaaris. Man mooy ki nga xam ne nu mi des na ko askanale li xasma jëmee ko ci kuñ naan xasma. Wa yàlla na nga dundal xal bi sama xol af yàlla na nga saxal dàkk jes ma sama xéewal yu dijj. Yàlla yow sun borom subhanahu wa taala, maa ngi lay ñaan yàlla na nga doole gërëm xaaris mi nga xam ne ñu ngi ko doonoon Xaaris ibnu xasma. Waaye sama xol na nga koy dundal mu di la tudd, ndax xol bi dund mooy xol boo xam ne day tudd suñu borom subhanahu wa taala. Yonente bi ne lii beesal gëm mooy tudd yàlla. Saa sooy tudd yàlla sa gëm mu ngi gën di bees. Kon da nga ci déggee nag xol day dem ba xoomaat, day dem ba xoomaat ba nga xam ne comme weñ gu ñuul la ko mën a dagge nag ba mu doon xol bu set wicc ba dara du ci nekk, mooy du tudd yàlla. Def naa loolu alxuraan wax na ko: ala bi zikrillahi tatminul qulub. Waaye xéewal yu bëri yi nga may defal na nga ko doolee saxal. Moo tax war na yàlla nga doolee gërëm anil xaaris walis xaaris. Man mooy ki nga xam ne nu mi ñi ngi koy askanale li xasma jëmee ko ci xasma, Xaaris ibnu xasma. Wa un te yàlla na nga dundal xal bi sama xol, waaye nag ab yàlla na nga saxal dàkk jes ma sama may yu dijj, muy xéewal yi may defal. War na yàlla nga doolee gërëm xanil xaaris yi walis xaaris. Man mooy ki nga xam ne yun ma des na ko askane Ila Abi Xusayma, jëmee ko ci Abi Xusayma. Wa jënnib, te Yàlla na nga teetal maa ubbi lépp loo xam ne dama koy bañ, nag ma ko soril. Yàlla na nga gënal Xaaris mi nga xam ne Ibnu Abi Xusayma lañ ko doon. Abi Xusayma siiw na, yàgg ngeen ko dégg lool. Mu ne nag nang ma tiital lépp lu may bañ, nang ma tiital lépp lu may bañ, nang ma ko soril, nang ma ko teetal ba mu sori ma nga xam ne dootuma jege. Yàlla na nga doole gërëm nag Xaaris bi nga xam ne Ibnu Abi Xusayma lañ ko doon wax. Moo tax ne war da Yàlla na nga gërëm xanil Xaaris walis Xaaris. Man mooy ki nga xam ne yusma yun ma des na ko askanalee ila Abi Xusaymatin, jëmee ko ci Abi Xusayma. Wa jënnib, Yàlla nag ma soril maa ubbi lépp lu may bañ. War da Yàlla nga doole gërëm xanil Xaaris walis Xaaris. Man mooy ki nga xam ne yun sabu des na ko askanale li simma, jëmee ko ci simma. Wasarif ni, te Yàlla nag ma wëlbati anil masima, walis ma walis lépp lu ñu ŋàññi, moo xam muy diine ji ñu ŋàññi, moo xam muy wax ji ñu ŋàññi, moo xam muy jëfin wu ñu ŋàññi, lu mu mën di doon rek, wëlbatil ma ko mu sëri ma. Yàlla na nga gërëm Xaaris ibni Simma lañ ko doon wax. Waaye Yàlla na nga wëlbatil lépp loo xam ne lu ñu ŋàññi la, lu mu mën di doon rek nga xam ne dañ koo ŋàññi, suñu Borom bëggul ko rek, nee na ko suñu Borom loolee nag ma ko wëlbatil, musal ma ca. War da Yàlla na nga dollee gërëm xanil Xaaris walis Xaaris. Man mooy ki nga xam ne ba tey nu mu ya ñi ngi koy askanale li xor faja, ñeel xor faja. Yaa man yow mi nga xam ne xatara jawtu, yaakaar naa maxraja, nga génne ma fii ma nekk. Maanaam génn waaye bu rafet rek la ci jublu. Waxul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin la yonent bi salaay salaam la ko suñu Borom defaloon, génnee ko màkk ci dëgg, mu dugaat màkk ci dëgg. Moom it fi ñu ko génnee ci Tuubaa, dëgg lañ ko fa génnee, waaye itam buy delluwaat na doon dëgg. Moo tax man Yàlla na nga doolee gërëm Xaaris mi nga xam ne mooy Xaaris Ibnu Xorfaja. Yaa man yow mi nga xam ne xatara jawtu, yaakaar naa ci yow maxraja ak génn waay, muy génn waay boo xam ne daal bu rafet lay nekk. War na Yàlla nga doolee gërëm xanil Xaaris walis Xaaris. Man mooy ki nga xam ne nu mi des na ko askanale xabilatan ab giir li awsi, giir ga ñuy wax Awsu. Xuwa kooku may wax nag Ibnu Qaysi, doom la ci Qaysi. Mu ne Yàlla nga doolee gërëm Xaaris Ibnu Qaysi. Xaaris Ibnu Qaysi la, waaye xam nga Madinatul Munawara dafa amoon ñaari giir yu fi nekkoon, muy giir gu ñuy wax Awsu ak Xasraj. Giir gu ñuy wax Awsu ak Xasraj. Léegi nag moom giir gu ñuy wax Awsu ca la bokkoon. Moo tax nga dégg mu ne la war da anil Xaarisi man li Awsi nu mi xabilatan huwa Ibnu Qaysi. Mu doog indi nag tur way jur wa. Mu ne na nga gërëm Xaaris mi nga xam ne mu ngi bokk ca giir gu ñuy wax Awsu, moom lañ koy askanalee. Moom nag doom la ci Xays. Gis nga nu mi xabilatan huwa Ibnu Qays. War da Yàlla nga doolee gërëm xanil Xaaris walis Xaaris. Man mooy ki nga xam ne nu mi des na ko askanale li Xasraj ji, ñeel giir gu ñëw Xasraj. Kan mooy Xaaris moom? Mu ne Ibnu Qaysin, doom la ci Qays. Wal tuxasin, te Yàlla na nga doolee rafetal maxraj yi, sama génn waay. Gis nga ba tey wax na ko. Mu ne suñu Borom Yàlla na nga doolee gërëm Xaaris mi nga xam ne mu ngi bokkoon ci giir gu ñëw Xasraj. Gis nga Awsu ak Xasraj ñoo nekkoon Madina, moom lañ ko doon askanalee. Comme Xaaris mais nag moom fi ñu ko doon askanale mooy Awsu, mu bëgg laa xamal ne ñaari Xaaris yi bokkuñ. Xaaris mii nag moom Xasraj lañ koy askanale. Moo tax kum ci wax rek day bëgg nga xam ko, jàpp tur wi. Moo tax muy indi dàkkantaloo. Waaw, ndax bu ko waxoon kenn ku nekk mu ne Xaaris nangam Xaaris, danañ bëri lool. Waa nga jàpp ne waa sëñ moom lan lay bëgg wax, nekk naan Xaaris Xaaris, te ñoom ñëpp benn tur la te bokkuñu. Ñoo bokk ay tur, mais nag bokkuñu. Kenn ku nekk dafa am nu ñu lay dàkkantalee. Kenn ku nekk dafa am nu ñu lay dàkkantalee. Na nga ci bàyyi xel bu baax a baax. Kenn ku nekk dafa am nu ñu lay dàkkantalee. Moo tax ne war na Yàlla na nga doolee gërëm xanil Xaaris walis Xaaris. Man mooy ki nga xam ne nu mi ñi ngi koy askanale li Xasara ji, jëmee ko ci giir gu ñëw ak Xasraj. Kan mooy Xaaris? Mu ne Ibnu Xaysin, doom la ci Xaysin. Wala toxasin, te Yàlla na nga doole rafetal maxraj yi, sama génn waay. Muy tukki bii ma nekk, xat-xat yi ma nekk, na nga rafetal sama génn waay, te bu may génn mooy naa génne ci ak dëgg. Wajal Yàlla na nga def xibaadaka sa jaam ñi nga xam ne rijaala Badri, ñooy góor Yàlla yi teew woon Badar, maxiya ñi ànd ak man fii daaree ni ci biir kër gii di ëdduna ak àllaaxira. War fan te Yàlla na nga doole yëkkati xadri, sama daraja. Yàlla na nga def mbooleem góor ñi nga xam ne ñoo teewoon xaswatu Badrin, ñëpp nañu ànd ak man ëdduna ak àllaaxira, waaye Yàlla na nga yëkkati sama daraja. Fu ma toll sama daraja na yëkkati ba kawe. Ndeysaan. Wasux Yàlla na nga màng di daa an sa ngërëm abadan ba faw. Yaa raxmaan, yow Yàlla muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna. Lil Xaaris yi, jëmee ko ci Xaaris. Ale ci Xaaris mi nga xam ne intama def na ko askanale li Nuxmaan, jëmee ko ci Nuxmaan. Yàlla maa ngi lay ñaan nga màng Li nga xam ne mooy sa ngërëm, yow muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, ñëpp yaa leen di xéewalee, ña lay weddi, ña la gëm, ña lay mooy donte gëm nañ la, ñëpp yaa leen di xéewalee. Na nga màng sa ngërëm nag ba foofu jëmee ko ci Xaaris mi nga xam ne moom lañ doon Xaaris Ibnu Nuxmaan, mooy kañ daan askanale Ibnu Nuxmaan. Mu ne wasox Yàlla na nga màng rida an sa ngërëm abadan ba faw li Xaarisa, jëmee ko ci Xaaris. Kan mooy kook? Mu ne Ibnu Suraqata, doom la ci Suraqata. Waaye wakun Yàlla na nga dollee nekkal lil waarisa, ñeel ñi nga xam ne woy donnam lañ, ña ko donn ñëpp nang leen dolli di nekkal, di leen féete, di leen taxoo ci seen mbir ya. Yàlla màngal sa ngërëm ba foofu jëmee ko ci Xaaris Ibnu Suraqata. Kii nag moom dafa sahit, kii dafa sahit, mu ngi bokkoon ci ansaar yi. Xare Badar, booy xool, juróom benn ñoo bokkoon ci muhajirin yi sahit, juróom-ñett yi bokk ci ansaar sahit. Juróom benn yi mooy Xobaydatu, Safwaan, Omayru, Mixjoxo, Aqil ak ku ñoo Abdu Hamrin, te ñi ko doon wax li si sima lay ni. Bu dee ansaar yi, juróom-ñett yi muy Saxdu ak Rafia ak Mubasir ak Omar Ibnu Amamin ak Yasid Ibnu Haris ak Muawas ak Xawfu ak Haris mi. Haris mi nag Suraqata moo ko jur, moom dafa sahitoon. Kon tuddaale na ci kenn ñi sahitoon ca Badar, kenn la ci indiwaale, muy kii ñuy jàng te muy Haris Ibnu Suraqata. Waaw, Suraqata moom xam ngeen ko. Moo tax ne wasuxuri daan abadan li Harisa Ibni Suraqata wa kullil warisa. Wasux Yàlla na nga doolee màng rida an ngërëm abadan ba faw li Harisa, jëmee ko ci ki nga xam ne mooy Haris Ibnu Suraqata, doom la ci Suraqa. Wa kunta Yàlla na nga doolee nekkal li waarisa, ñeel ñi nga xam ne way donnam lañ, ndax dafa faatoon ci xare Badar. Moo tax mu ne ña ko donn nang leen dolli di nekkal, nga xam ne ba jamono ji ñi ko donn ci jamono ji, Yàlla na leen di dollee nekkal jamono ju nekk. Haris moomu dafa sëyitoon ci xare Badar, moom la njëkk jotaale ci ñi nga xam ne jotoon nañu ñàkk seen bakkan ci xare Badar. Ñeneen ñi nag ñoom ñëpp danañ leen jot incha Allah benn par benn. Mu teg ci waltarda an Harisata Ibni Nu'man waliyakun bi jaahim ya Rahman. Yow Yàlla, waltarda, Yàlla na nga doolee gërëm an Harisata, walis Harisata Ibni Nu'man, kay doomi Nu'man. Wakunta Yàlla nga doolee nekkal yow Yàlla li ñeel ma bi jaahim, ca seen daraja ñoom ñëpp, yaa Rahman, yow Yàlla mi xéwlaa kon bépp mi def ci àdduna. Yàlla na nga gëm Harisata mi nga xam ne doom la ci Nu'man ba tey, waaye Yàlla nag may doolee nekkal di farek man, di ànd ak man ci seen daraja ñoom waa ahlu Badar, yow Yàlla mi nga xam ne yaay ko yor lépp, yaay xéwlaa kon bépp mi def ci àdduna. Wal tarda Yàlla na nga doolee gërëm xan Xaatibin, walis Xaatib ala ci mooy ki nga xam ne intama des na ko askanale ila Abi Baltahatin, jëmee ko ci Abi Baltaha. Yàlla na nga dolli ngërëm bil muxtama, Yàlla na nga dolli ngërëm ca moom bil muxtama, ci darajaay kañu tànn ka te mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na nga dollee gërëm mu walis Xaatib ibn Abi Baltaxata, ku siiw la, mooy ki nga xam ne ñu ngi ko doon askanale Abi Baltaxata. Xaatib ibnu Abi Baltaxata moom la tudd. Mu ne Yàlla na nga dollee ngërëm ci moom ci darajaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ku ñu tànn. Ba tey mu ne waltara Yàlla na nga dollee gërëm xan Xaatibin, walis Xaatib Ibnu Amrin, kay doomi Amrin. Wana ji ne te Yàlla na nga musal min xaasidin, ci gépp aji kañaan, wa xumri ak manqué xel, muy koo xam ne dafa muurum xel. Yàlla na nga gërëm Xaatib mi nga xam ne doom la ci Amrin, Xaatib Ibnu Amrin. Waaye képp koo xam ne ni nga ma def neexut ko nag, ma ci musal ci aw xayam, muy kañaan. Loolu mooy kañaan, koo xam ne ni la Yàlla def neexut la, li ngay def neexut ko. Waaye koo xam ne dafa muurum xel ba mantu gis dëgg, xolam mantu gis dëgg, ay bëtam mantu gis dëgg, ko mu ak xumru mooy ñi nga xam ne seen xol yi ci boppam ñoo muuru. Waaw, nga xam ne la ko waral nag mooy naan sàngara ya caa jóg yëpp, nga xam ne codd yi moom loolu rek lañ fi nekkee woon. Waaw, loolu moo tax mu ne wana jëne min haasidin wa xumri. Xumri mooy koo xam ne lam yan huni hend sawil xumuuri siwaari daa baqin lahu umuuri. Gis nga, moo tax ne wana jëne Yàlla na nga musal min haasidin, ci mboolem ñi nga xam ne aji kañaan lañ, wa xumri ak ñi nga xam ne dañoo muuru am xel, am xol, kañaanuñ sax waaye seen xolu muuru ba mën nañuy gis dëgg. Woo sox Yàlla na nga màng di daa ak sa ngërëm ilal xubaab yi, jëmee ko ci xubaab. Kan mooy xubaab? Mu ne man mooy ki nga xam ne rëx yu xalaatam xaada indi na li xëyri baabin, gën ci bunt. Xaada womat na li xëyri baabi, gën ci bunt, maanaam solution daal moo ko indi moom. Mu ne màngal sa ngërëm jëmee ko ci ki nga xam mooy xubaab, Xubaab ibnul Munsir. Xubaab ibnul Munsir lañ ko doon wax. Ndeysaan, ku amoon xel la te man plan xari lool. Gis nga sax bokkoon na ca ñañ joxoon raaye ci xare Uhud ba. Waaw, bokkoon na ca ñi nga xam ne joxoon nañ leen raaye ci xare Uhud ba. Li waral Sëñ Tuubaa ne xalaatam xalaat bu rafet la, ndax moo indi gën ci buntu, mooy xare Badar fi yonent bi wàccoon. Yonent bi mu demee ba jegee Badar dafa wàccoon ci peggu ndox mi. Yonent bi mu demee ba jegee Badar dafa wàccoon ci peggu ndox mi. Xubaab na ko: "Waaw, yow mi Yàlla yónni, ndax fi nga wàcc nii sa borom moo la ko digal wala?"
Mu ne ko déedéet, wax dëgg Yàlla ne Xubaab sama xalaatu bopp la rek, maa ko jël rek. Mu ne ko nañ jàll. Fii du palaaxu xare, ci lañ jàll nag. Boroomu ndox mi war gannaaw ndox mi. Nga xam léegi yéeféeri Màkk yi buñ maree duñ mën a naan. Te ñoom buñ soxlaa ndox danañ mën a am ndox, waaye nag yéeféeri Màkk yi moom buñ soxlaa ndox duñ mën a naan. Gis nga xalaat bu rafet boobu. Dafa xamoon palaaxab xare. Waa ju mënoon xare la. Wax naa la moom lañ joxoon waa Madina giiru gu ñuy wax Awsu ak Xasar, kenn ku nekk dañ la faa joxoon ku mel ni Usaydu ak moom mii di Xubbaab. Kenn ku nekk dañ laa joxoon ab raaya ca xari Uhud, ndax ñoom ci jullit ñi lañ bokkoon. Xalaat bu rafet bii nag te mooy panaaxu xare bi, niñ ko tegalee ci Badar yépp, daanaka mën nga ne palaat bi moo ko joxe. Gis nga itam ku ñuy wax Saxdu, moom it Lansaar la dëkk, Madina la dëkk, moo fexe ne nañ tàntal yonent bi salaay salaam, moo rafetlu loolu ne nañ ko tàntal, defal ko ab tànt, ndax buy xare bi di métti ñu rawale ko Madina. Waaw, buy xare bi ne neex na ñu bàyyi ko. Gis nga Saxdu moom it tabaarkalla, waa Ansaar dafa bëri woon ñoo xam ne dañoo am xel, xam palaaxu xare lool. Xubaab mii nag ci la bokkoon, moom moo defoon palaaxu xare bi ne yonent bi fii ñu wàcc baaxut, su fekkee Yàlla la ko digal nag ba tey, waaye su fekkee diglu ko sa xalaatu bopp la, xalaat bu ma amoon daal mooy nañ jàll ba ci kanam. Moo tax man wa sox na nga màng rida ak sa ngërëm ilal Xubaab yi, jëmee ko ca Xubaab Ibnu Munsir. Man mooy ki nga xam ne rax yoo xalaatam ba xaada indi na, mooy fëgg na rek li xëyri baab yi ngën ci ab bunt. Maam daal mu xalaat bi mu indi moo fëgg ngën ci ab bunt, mu dal di ubbeeku. Dégg nga? Mu ne wa sux ba tey na nga màng rida ak sa ngërëm ila Habibi, jëmee ko ci Habib. Kan mooy Habib? Mu ne ay limi ci namu Ibnul Aswad, doom la ci Aswad. Wakkunta yàlla na nga nekk tabibi di sama daptoor bu may faj. Yàlla na nga nekk di sama daptoor bu may faj. Yàlla maa ngi lay ñaan nga màng sa ngërëm jëmee ko ci Habib Ibnu Aswad, waaye yàlla na nga nekk sama daptoor bu ma am kenn ku may faj mukk, nanga may faj fu mu mën di nekk. Na nga màng sa ngërëm jëmee ko ci Habib Ibnu Aswad, waaye na nga nekk sama daptoor. Moo tax nu soxna nga màng di daa ak sa ngërëm ila Habibi, jëmee ko ci Habib, ay limi ci namu Ibnul Aswad, Habib Ibnu Aswad. Wa kunta yàlla na nga nekk tabibi di sama daptoor. Xab na nga may lii ñel ma bi hurmatil Xubaab, ci barkeeb Xubaab, wa Habib ak Habib. Kaw naka sag nekkal lii ñeel ma yaa xayra rabbin, yow ngën ci buur, wa Habib, wa Habib ak soppi. Soppi yëpp yaa ci gën, ñiy soppi ñëpp yaa ci gën, yaay ngën ci buur buy tarbiya. Gis nga ñaar ñi mu tudd dañu am solo ci lislaam lool, moo tax bi mu yegsee ci ñoom ñaan ñaan ci seen barke, nga xam ne da leen jagleel, ñaanal leen ngërëmal Yàlla, waaye terewul nag ba noppi nag dafa tënk aw bayit wax ñaan ci soxlaam Yàlla ci ñoom ñaar ñi, Yàlla di ko nekkal. Ndax bi mu ne wa suxri daaka ilal hubaabi man rax yoo qaadali xayri baabi wa suxri daaka ila habibi ay ibnul aswadi wa kun tabibi rek jeex na. Mu teg ci nag xabli bi hurmatil hubaabi wa habib kaw naka lii yaa xayra rabbin wa habib. Xab na nga may lii ñeel ma bi hurmatil hubaab, ci barke Hubaab Ibnu Munsir, wa habib ak habib. Kaw nu ko sag nekkal lii ñeel ma yaa xayra rabbin, yow ngën ci buur buy defer nit, muy tarbiye nit, wa habib te doon ak soppi. Aswan mii, Habib Ibnu Aswan mii, maanaam dafa doonoon koo xam ne dafa mën a faj jàngoro, maanaam médecin loon ba mënoon a faj ci jamono yooyu. Moo tax mu ñaan Yàlla mu nekkal ko ci barkeb Aswad mii, Yàlla nekkal ko maanaam doon ku koy faj, doon docteur moom Sëñ Tuubaa. Moo tax mu jàll ne kaw naka lii yaa xayra rabbin wa habib. Gis nga Sëñ Tuubaa lépp lu mu tudd rek da ngay gis ne du asaar, day fekk kooku mécc moom moo doon méccam, wala da caa amoon xam-xam bokkut ci lool. Gis nga moo tax saa bi kenn ku nekk na nga tudd rek, bu yegsee su fekkee lu ñuy jalbu la day ñaan Yàlla mu jalbul ko, su fekkee lu ñuy dafon la day ñaan Yàlla mu jalbul ko saxaaba boobu. Ndax kenn ku nekk saw tur, am na ci ñoo xam ne seen tur dafon lay tekki, am na ci ñoo xam ne seen tur jalbu luy ñoddi mbir moom lay tekki. Léegi nag su yeggee ca tur boobu day ñaan Yàlla mu fegal ko loolu. Dana ci gën a leer sax muy bayit bi: wal tarda xan xaraamin ibni milhaan waqi lisaani yaa xafiisul alxaan. Mu ne wal tarda, Yàlla nga doolee gërëm, xan xaraamin walis ku ñëw xaraam, ibni milhaan tey doom ci milhaan, waqi yàlla na nga fegal lisaani sama lamañ al alxaana yàq ya, yàq-yàq ya, yaa xafis yow Yàlla muy aji wattu ji. Gis nga milhaan mooy tekki loolu, mooy koo xam ne ci misaal daal làmmiñam dafa neex ba nga xam ne day faral di yàq, day faral di indi ay yàq léeg-léeg jumte. Nee ne nag na nga gërëm xaraam mi nga xam ne doom la ci milham, waaye lépp luy xeeti yàq-yàq, yow Yàlla mi tudd xafiisu te koo wëttu mu am ak kaaraange, na nga ko fegal sama làmmiñ ba du yàq mukk. Waaye na nga gërëm xaraam mi nga xam ne moom doom la ci milhaan, na nga gërëm xaraam mi nga xam ne doom la ci milhaan, waaye na nga fegal sama làmmiñ lépp luy xeeti yàq, yow mi aji wattu ji. Wasux na nga màng ilaa Huraysin, jëmee ci Huraysin, ibni Saydin, doom la ci Saydi, xayra dan ngën ci ak ngërëm.
Ngën ci sa ngërëm wajut te Yàlla na nga tabe man Sëñ Tuubaa lee ñeel ma bi saydi ci ak buuñaa te mooy ak ndollin. Gis nga ni muusee, waxoon naa la ko. Xam nga Saydi mooy tekki buuñaa, mooy tekki ndollin rek. Léegi nag mu ñaan ci ba comme Saydu la indi turam, mu ñaan ak ndollin. Xam nga yéen ngi comprendre li may wax ba tey, waaye lu mu ñaan rek da ngay gis ne lu mu wax Yàlla na ko def ko saxaabu boobu rek, day ñaan lu dëppoog saxaabu boobu, bu fekkee jalbu la wala dafon yëpp. Na nga màng jëmee ci Huraysin mi nga xam ne doom la ci Saydi, Huraysi ibni Saydi. Na nga màng jëmee ci moom gën ci sa ngërëm, waaye nag ma tabe ak ndollat. Waaye war na Yàlla nga dolli gërëm xanil Husayni walis Husayni. Kan mooy Husayni? Naj li Xaaris, doom la ci Xaaris. Yaa xayra mahboodin, yow ngën ci ku ñuy jaamu, waaye nag wa xayra waarisi, yow ngën ci aji donn. Yàlla gërëmal Husayni, doom la ci Xaaris. Yow yaa ngën ci ku ñuy jaamu, waaye ngën ci kuy donn. Yàlla moo ne may donnaat lépp, walillahi miraasu samawati wal ardi wala bi ma taxuloon xabir. Yàlla nee na may mujj doonaat asamaan ak suuf gannaaw bu fi ñëpp bay ko, maa fi sax, maa fi des. Moo tax mu ne ko gërëmal Huseynu mi nga xam ne doom la ci Xaaris, Huseynu ibni Xaaris, yow mi nga xam ne képp ku ñuy jaamu yaa ci gën, képp kuy donn itam yaa ci gën. Ndax nit dana donn, tabarkalla, waaye nag ka gën ci kuy donn nga xam ne mooy donn lépp, gis nga, mooy Yàlla. Waaye nit itam yaa ngi gis ñi ngi jaamu seen moromi nit, waaye ki gën ci ku ñuy jaamu mooy Borom bi subhaanahu wa taala. Mu ne ba tey wa soxna nga màgg dan ngërëm libnil Humayri, jëmee ko ci doomi Humayri, Xamsa ta mooy Xamsa. Waaye nag wali raisi, na nga màng sa ngërëm ba tey jëmee ko ci ki nga xam ne mooy champion, mooy njiitu as-suhada yi, way sahid ña, Xamsa ta mooy Xamsa. Kan mooy kooku? Mu ne xammi habibika, mooy bàyyi taxub sa soppe bi, ibni Abdi Mutalib, doom la ci Abdu Mutalib moom Xamsa. Waccaxal Yàlla na ko def moom Xamsa yan xalib muy jàllar bi ko rek, yan xalib muy wëlbati ko rek, fii xayri jinaanin, ca biir ngën ci aljana ya. Allahu akbar. Ñaan gu am dool la ko ñaanal. Ah, mënu koo ñàkk ñaanal parce que bàyyi taxam la te doonoon ko jàmbar. Te li jiitu xare ba daal, daanaka fu am xare bu mu daan yëpp la rek, Xamsa lay jox raay ba. Daanaka Xamsa lay jox raay ba. Xare bu mu daan mën yëpp la, Xamsa lay jox raay ba. Jàmbar loon joo xam ne kiimaan la. Yonent bi sax moo ko tuddee gaynde ak Yàlla gi. Moo tax borom xam-xam yi nee ne kenn wartu tagg yonent bi te boole ko fàtte kañ Xamsa, ndax Xamsa jàmbaar loon. Te boobu bàyyi tax loon ci yonent bi salaay salaam, terewul moo ko jàppale ci diinam ji. Moo tax ma ne da nga màng sa ngërëm jëmee ko ci doomi Humayri. Dafa am ñaari Xamsa, Xamsatu ibnu Humayri ak Xamsatu ibnu Abdu Mutalib di bàyyi tax ci yonent bi salaay salaam. Xamsatu ibnu Abdu Mutalib nag mooy ku sahid ci xare Uhud, mooy ki rey rey bu métti. Gis nga, rey bu métti, rey ko ba noppi buttu ko, génn xol bi, naqar wu métti yonent bi salaay salaam lool. Waaye gis nga ka ko rayoon sax mujj na tuub dugg ci lislaam, muy wax yu ak Hindu. Waaw, Hindu yu moo waxoon wax yu mu rey ko ngir daf ko am yëm ko digoon bu ko reyee, ndax dañ ko bañoon lool, ndax dafa jàmbaaroon. Xam sa ku yaatoon dënd la, mën a xeex. Moom daal boo ko séenee ci xare bi, boo gisee nit ñi da daanoon, xamante ne am sa moo fa taxaw. Moo tax nag ci xare Uhud nag mu jël benn jaamam moom Hindu na ko: "Ah, danaa la fay nangam, danaa la fay temps boo ma reylee xam sax." Kooku nga xam ne xare bi moom ci biir xare Uhud bi moom, bi mu ñëwee xoolutoon sax nangam, bëggutoon a xeex sax, moom Xamsa rek ci laa moon soxla. Bi mu ñëwee ba tiim Xamsa rek, dal di ko jëm jam, tabarkalla, xeej ba mu dal di daanu ci suuf, rey bu ñaaw, tabarkalla. Def naa ne image yi yéen a ngi koy gis te bàyyi tax la ci Yonent bi salaay salaam. Moom mooy nijaayu Abdullah ibnu Jaxsin. Abdullah ibnu Jaxsin, Umayma mooy yaayam, te Umayma ak Xamsa mi ñoo bokk baay, Abdul Mutalib moo leen jur. Moo tax bi ñu faatoo ci xare Uhud, ñoom ñaar ñëpp lañ boole suloo ci benn pax, benn pax, ñoom ñaar lañ boole suloo ci benn pax. Gis nga, waaw, mooy gayndeg Yàlla gi, usdul ilaahi, waaye kërimil xilaal yi, mooy gayndeg Yàlla gi, waaye moo doonoon ko tedd jukko. Moom mboolem ñi sayid ñëpp, tabarkalla, mooy seen njiit. Man nga ne yonent bi da ko bëggoon lool. Moo tax mu ne wasox na nga màgg rida an sa gërëm lib nil Humayri, jëmee ko ci doomi Humayri, Xamsa ta mooy Xamsa, beneen Xamsa la. Waaye wat na nga màng sa ngërëm li raisi su addaa i, jëmee ko ci njiitul way sayid ñi, Xamsa ta mooy Xamsa, ñi sayid ñëpp mooy seen njiit. Xam mi habibika, mooy bàyyi taxaw sa sopp bi, ibnu Abdu Mutalib, doom la ci Abdu Mutalib. Wàccaxalu Yàlla na ko def moom Xamsa yan xalib muy jàllal bi ko rek fii xëyri jinaan ci ngën ci biir aljana ya. Gis nga lim ko ñaaral, nga xam ne fu ne Xamsa ci ña gën a neex aljana ci lay bokk, aljana ji gën a neex fa lay dëkk moom Xamsa ci Yàlla. Ba tey mu ne wansur alayya alxaama yaa ilahi barakatal maahibni abdillahi. Mu ne wansur, Yàlla na nga tasaare, Yàlla na nga wisaare alay sama kaw alxaama ci at mi, yaa ilahi, yow sama borom, barakatal maahi, barkeeb yonente bii nga xam ne mooy aji far bakkaar ji, ibni abdillahi, te mooy doom ci Abdillahi, wa barakaati sax bi ak barkeeb mboolem ay saxaabaam jamiihan, ñoom ñépp mboole seen. Yaa xayra muxtin, yow ngën ci aji joxe ji nga xam ne Lam yeesal mosoo dañ samia di aji dégg lépp, di aji dégg ñaan. Mu ne yow suñu borom, maa ngi la ñaan na nga wisaare sama kaw ci xaama. Sëñ Tuubaa li gën a yéem mooy moom jàpp ne tukki bi sax neex-neex la ci moom, lu muy métti métti. Moo tax gis nga du ko tuddee sànna bekkoral ko. Xaam buñ ko waxee mooy at mu neex. Kon jàpp ne at mi ko génne moom at mu neex la ci moom. Moo tax at moom itam mooy màggal Tuubaa ki rek. Bis bañ ko génnee, luñ xamaan ci nit mooy bis bañ la génnee ba nga dem ba daan say noon ba am victoire. Bis boobu ngay màggal. Booy xool yonent yépp, bis boobu la seen nit ñi fonk. Bu dee Moussa, bis ba Firawna labee ak gaayam ya. Bu dee Ibrahima, tabaarikalla, gis nga ko. Bu dee Iisaa, gis nga ko. Kenn ku ci nekk, bis ba nga amee victoire ci say noon, bis boobu ngay màggal. Waaye Sëñ Tuubaa, bis ba muy génn dem ci dëkk ba, bis boobu la ñuy màggal. Gis nga, moo tax du ko tuddee sanna. Xam nga sanna mooy at mu bekkoor. Wala xadaas na noon ilaa qawmi fa labisa fiihim alfa sanatin ilaa xamsiina aman. Noo yónni nañ ko ci nitam ñi 1000 at yu 50 at rek moo ci neex. Xamsiina xaam moo tax alquran wax xamsiina xaaman au lieu que mu ne xamsiina alfa sanatin. Léegi alfa sanatin dañ koo gaafal. Dañ koo gaafal. Dañ koo gaafal. Alfa sanatin dañ koo gaafal. Moo tax ñu ne alfa sana. Alfa sana foo ko déggee rek mooy at yu gaaf. Xaam nag mooy at mu neex. Sëñ Tuubaa bu ne day jàpp ne xatum jeesi sin mi ñu ko génnoon at mu neex la ci moom. Loolu mooy mun naa àlle ya fil xuruji, maanaam tubaab yi génne gi ñu ma génne, maanaam loolu ak xéewal la ci man, xéewal la ci man, ndax moo jur xéewal yépp. Tukki bi bu taxtoon na tukki bi, Sëñ Tuubaa mën naa am lépp, waaye nag lii mu am du ko am ci borom subhaanahu wa taala. Moo tax ne da nga wisaare sama kaw ci at mii, yow sama borom, barkeeb yonent bi aji far kéeféer ji nga xam ne mooy doomi Abdullahi ji nga xam ne lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeeti barkeem yam am yépp ku ko xam, mu ne suñu borom na ko wisaare ci kawam, tuur ko ci kawam. Saxaaba yi seeni barke yépp nu mu toll kenn xamul ko, mu ne suñu borom na ko wisaare ci kawam, na ko yaa xayra muxtin lam yasal samia, yow Yàlla mi nga xam ne yaay ngën ci aji joxe ji, nga xam ne doo dañ mukk di aji dégg. Yàlla mooy ki nga xam ne dégg na lépp, la nga wax dégg na ko, la nga wax ko dégg na ko, la nga ñaan dégg na ko, la nga bëgg a ñaan dégg nga ko, la nga ñaanagu dégg na ko, la nga ñaan tey dégg na ko, la nga war a ñaan suba dégg na ko. Kon mu mel ni bunt bi jeex na. Waxoon naa leen indi na fi 22 ci ay saxaaba yoo xam ne yu fasantikoo la, muy buntub xaa 22 ci ay saxaaba. Kam ci njëkkoon mooy Xaaris ibnu Anas, Xaaris ibnu Aws ibnu Rafen, Xaaris ibnu Muhaas, ak Xaaris ibnu Hatib, ak Xaaris ibnu Xasma, ak Xaaris ibnu Abi Xusayma, ak Xaaris ibnu Simma, ak Xaaris ibnu Orfaja, ak Xaaris ibnu Qaysi, ak Xaaris ibnu Qaysi ba tey, ak ki nga xam ne mooy Xaaris ibnu Nuxmaan, ak Xaaris ibnu Suraqata ba tey, ak Xaaris ibnu Nuxmaan, ak Xaatib ibnu Abi Baltaxata, ak Xaatib ibnu Amrin, ak Xubab ibnu Munsir, ak Habib ibnu Aswad, ak Haram ibnu Milhan, ak Huraysin ibnu Saydi, Xuseynu ibnu Haris, ak Hamsa libnul Umayri, ak Hamsa ibnu Abdu Muttalib. Ñii mooy 22 ci ay saaba yoo xam ne Sëñ Tuubaa indi na leen fi ci bunt bi nga xam ne mooy buntub xaa, incha allahu.